Assalamu alaikum. I'm gonna translate this in English and in Wolof. Okay. But I will read it first. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-Makhsusi bisharaf. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Maxsuusi bisharaf wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wakfini bi jaahihi fi daarayni jumlatal kulaf. Allahumma, oh my God, salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin, may spread your blessings upon our master Muhammad al-Makhsusi bisharaf, who is especially honored by God. It's one of his names, Muhammad al-Makhsus bisharaf. Muhammad, who is especially, exceptionally honored by God. Wasallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi, and may give him your salutations as well as his family and his companions. Okay, I have already said that Ali means his family from Bani Hashim, but here in the field of prayer, that means all pious men or women, because he said, Ali kullu taqiyin, my family is all those who are pious, whether they are men or women. Wa sahbihi, his companions, is all men, women, young, old, who believed in him, whether they have already seen him or not. Like Uwais al-Qarani, he believed in the Prophet, but he never seen him. Okay. If you believe in him and you were his contemporary, you lived in the same period as him, the Prophet, and you believed in him, whether you were man, women, child, old, you've seen him or not, you were considered as a companion. Wa sahbihi. Wakfini. Wakfini means prevent me from. Wakfini, protect me from. Wakfini bijahi, by his barakah. Wakfini bijahi fid darini, in the two worlds, in this world and in the after. Prevent me from, protect me from jumlatal kulaf, all kinds of bulk of costs, all kind of cost. I'm praying you to prevent me from this, or to protect me from this. Okay, now I will translate it in Wolof. Allahumma, yow buur bi, salli, yàlla nga julli, yàlla nga dolli xewal, yàlla nga dolli tedd nga, ala sayyidina, ci sunu sang, wa mawlaana, tey sunu kilifa, Muhammadin Muhammad, almaxsuusi, kadi kuñ jagle bi sharaf, ci tedd nga, nga xam suñ borom moo ko jagleel tedd nga. Wasallim, te yàlla nga sëlmal, wala yàlla nga dolli wóolu, alayhi, ci moom, wa ala alihi, ak ci waa këram ci Banu Hashim. Bu dee ci wàllu ñaan nag mooy képp ku ragal yàlla. Wa sahbihi, ak i saxaabaam. Saxaaba buñ ko waxee mooy képp koo xam ne nii jamononte na ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te gëmoon ko, moo xam mag la wala gone, jigéen la wala góor la, mas na koo gis wala mas koo gis, waaye ñoo bokk jamono tam gëm ko. Wak fi nii, te yàlla nga ma fegal, bi jeexihi, ci darajaam, fi daare ni, ci ñaari kër yi di àdduna ak àllaaxira, jumlatal kulaf, mbooleem coono yi, mbooleem coono yi nga xam dalay li nga xam da nga koy toggoo ci ay coono rek, mbooleem coono yi yépp yàlla nga ma ko fegal. Ci lañ jëlee al mukallaf, ndax dañ koo teg ay coono ngir mu jëfe nangam, dañ koo togg jëf. Kon